Corridor nag nekk benn ki boo xamante ne ni nag MEDES moom moo koy organiser, di Mouvement des entreprises du Sénégal. At mu jot nag kon MEDES dafay jël raaya jox ko moo xam entreprise la, moo xam doomu aadama la boo xam ne dañ ko ràññee bu baax ci wàllu liggéeyam. Ren ji nag kon Groupe Futurs Médias, MEDES daf ko daal di jox raaya bu jëm ci entreprise audiovisuel. Loolee nag njiital Groupe Futurs Médias ne motivation beneen la rek. Ibou Diouf lañ ci àndal.
Ci liggéeyam ak ci yëngu-yëngoom, Groupe Futurs Médias amati sargal. GFM doon ci at mi groupe de presse bi gën a ràññeeku ci secteur audiovisuel. Loolee nag méngook Cauris de l'entreprise du secteur de l'audiovisuel. Mouvement des entreprises du Sénégal mooy amalat bu nekk xew-xew bi ñu duppee Corridor, di ci jox ay sargal mbala sax ay neexal ay nit mbala ay entreprise yi gën a ràññeeku ci fan wi ñuy yëngu. 2012, Groupe Futurs Médias wéy di wane taxawaayam ci wàllu tas xibaar ak i jokkalante. Njiitam bi di Mamadou Ibra Kane gis ne aw sas la, ab ñaax la rek ngir liggéeykat yi fa yëngu gën a farlu ci seen yëngu-yëngu. 2 at weesu, TFM yokku ci Groupe Futurs Médias di def liggéey bu mucc ayib ci wàllu communication, gën a doole lekk liggéey bi di RFM def diiru 10 at ak léegi, muy liggéey bu kenn dootu natable. Ci juróom-ñetteelu édition bi, Groupe Futurs Médias fës na ci lool ak sargalam. Kàngam yi ak yenn kër liggéeykaay yi ràññeeku nag, ñoom lañ doon sargal. Ci fàttali nag, ñii di waa MEDES tànnoon rek ci fan bu nekk lu toll ci 50, wante nag ci cappaandaw bi ñu tànn benn bi nga xamante ne rek moo ci gën a ràññeeku. Groupe Futurs Médias jël Cauris de l'entreprise du secteur de l'audiovisuel, muy beneen xeetu sargal buy wane liggéeyam bu rafet ci paysage audiovisuel bu Sénégal.